Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali ci suñu waxtaan yu tey wii nga xam ni wu am solo la, ñu fàttaliwaat leen rek suñu mbokk yooyu nga xam ni ñoo bëgg a taxawal mbooloom dimbalante. Ñu waxoon leen kekkeroog, ñu ne nag lu mu gàtt gàtt ñett ba ñeenti vidéo danañ ko fàttali, ndax ku seetaanul woon bee xëy na tombe ci bii. Su ko defee ñu ngi leen di soññaat, di leen ñaax ci ngeen gën a góorgóorlu ci jàpp ci, ndax tàmbali na noo gis wax dëgg Yàlla ni li ngeen jàpp ci ñun daal mi ngi feeñ ci foofu, ndax woo nañ ñu, xamal nañu ne réaction yu am solo ñi ngi fay am. Kon ñu ngi leen di sant ñi nga xam ne ñoo jot a feeñ, di santit nag ñi jotagul a feeñ, di leen ñaanal suñu Boroom tabaraka wa taala mu yombalal leen, jàppandalal leen, barkeelal leen ba lu ngeen ci def ren, su ëllëg su déwénee ngeen def lu ko mën fuuf ci leneen ak leneen ak leneen. Kon numéro bu njëkk bi mooy numéro Hamadi Gassama di +34. Xaw ma nag ndax na la ñuy dajalee chiffres yi buñ koy wax, waaye dama koy jël ci ni ma ko déggee rek: +34 627 289 617. Boobu dama cee juumoon keroog. Kon +34 627 289 617. Bu sëñ Malick Salaan, +41 779 735 159. Numéro yaa ngi noonu. Bu ko defee ñu ngi leen di soññaat bu baax. Wax dëgg Yàlla, mbir la moo xam ni man bu ma am yaakaar de amit yéene ci ñun ñëpp ñu bokk ca am ca tuyaaba ja. Bu ko defee ñu ñëw ci suñu tomb tey bi nga xam ni mooy diggante doomu aadama ak seytaane mi nga xam ni mi ngi ko fuglu. Fuglu nag mooy taxaw la fu ne la taxaw di la xaar, di xool xool occasion bi nga xam ni moo gën a jege rek ngir mu faagaagal la, yenu la ba ca kaw, dóor ci suuf. Loolu nag lu mu waxoon suñu Boroom la bu yàgg. Bi nga xamee ne suñu Boroom wax na ci Alquran: Audu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Mu ne: hey yéen sama jaam ñi nga xam ni ñii da ngeen a yàq yàq boo xam ne seen bopp rek nag ngeen ko def, defu leen ko kenn, tooñ goo xam ne gi seen bopp rek ngeen ko def. Mu ne yéen bu leen yàqat mukk, bu leen yàqat, bu seen yaakaar jeex ci yërmande Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte Yàlla moom dana jéggale bàkkaar yépp, ndax moom mooy jéggalaa kon nga fees dell ak yërmande. Loolu ba ko Iblis déggee, mufassiruna yi wax nañu ni dafa mer, jàq, tiit, am naqaru xol. Nee na mu yebal doom yi ne leen: dem leen ngeen wuti pexe, ndax lii Yàlla wax de, su fekkee ne loolu am na, soo moytul danañu wéet lool ca biir safara. Nee na noonu rek njabootu Iblis gi daw di wuti pexe. Nee na ba ñu demee nees tuut, Iblis daal di leen woowaat ñu dellu si. Mu ne leen: bàyyi leen ko, bu kenn wuti pexe, am na mu ma gën a jege fuuf moo xam ne nii bu ma ko defee, nee na li Yàlla namm mën naa am itam leneen sotti lu bokkut ak la suñu Borom bëgg, mooy jéggal jaam ñi. Nee na ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne dama leen di indil loo xam ne lii duñu jéggalu, duñu jéggalu, ndax duñ ko jàppe bàkkaar, mooy bidaa ak xalaat yu ñaaw ak xalaat yu juunu, ba pare nga nekk ca loola, yow foog ne dangaa nekk ci lu baax. Mooy qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Ñu ne ko ñooñu ñan la? Mu ne ulaika alladina kafaru bi ayaati rabbihim wa liqaa'ihi fa xabitat amaluhum fala nuqimu lahum yowma alqiyamati wazna. Mu ne ndax duma la wax ñi nga xam ne ñii ñoom seeni jëf ya dañoo perte, mooy ña nga xam ne ñii day ca àddina bañ fay nekk, nee na jëf ju ñu jëfoon rek, nee na jëf ju sànku la, fekk nag ñu yaakaar ne ñoom ñeem ña ngay def lu baax. Mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ni dañoo weddi Alquran, weddi wax yonent bi, weddi yiw ak njekk. Nee na weddi ne sax daañu dajeek seen borom ëllëg. Nee na ñooña seen jëf ya daal di yàqu. Nee na bés yowmal qiyaamati buñ fa demee, nee na peesekaay yi nga xam ne moom la ñuy peesee jëf yi baax ya, nee na kenn du leen ca peeseel. Loolu Iblis moom la bëggoon, mooy bi muy wax suñu borom naan ko: fa bima axwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la atiyannahum, ba aaya ba jeex. Mooy lii. Kon fan lay jaar su fekkee ne loolu sotti na? Bunt bi nga xam ni moom la gën a mën a jaar mooy buntub jaaxle, réer. Réer, umpale sa diine, umpale sa boroom, umpale say wareef, umpale jëf ju baax ak ju jekk, umpale li jaadu ak li jaaduwul, umpale ay priorité. Xamoo lan nga war a def ci jamono sàngam ak waxtu sàngam. Jëf joo def dafay indi musiba, ndax dañu wax ne jaahil lu mu def dana ëpp wala mu yées. Jaahil lu mu def mu ëpp wala mu yées, ndax dafay jàpp ne xam-xam xelam la war a mën a demee, te mbir mi du demee xelam. Bu ngeen ko seetloo, mbokk yi, ci weer wi nga xam ne muy weer wu tedd, di weeru tuyaaba, di weeru bonus niñ koy waxee, di weeru yokkute, di weeru yërmande, di weeru njëggal, nit ñaa ngi ciy def ay jaamu Yàlla yu bare, ñii di sarxe, ñii di yokk seen loxo, ñii di naafila, ñii di jàng Alquran, ñii di def loolu lépp. Ay jëf yu yiw la, yu jekk la. Am na ci sax ñuy def ay waxtaan di ko tudde conférence. Waaye Yàlla konte rek mu yemoon ci noonu, ñu def ko ci bërëb boo xam ni duñ ca gàddul kenn xàq. Waaye mbokk yi, nga ñëw ci diggub tëli, diggu yoon principal, takk fa sa bâche, takk say chaise, takk say rajo, rajo boo xam ne bii da ngay yokk ba mu dem n décibel. Toppatoo woo ndax am na ko si buru ci sa wet, ndax am na mag mu màgget mu ne ci sa wet, ndax xalaatoo ne am na ko feebar ci sa wet. Sa yoon nekkul ci loolu. La la yitteel mooy naa takk sama bâche. Bërki démb yàggul, ñëw naa ba ci bopp koñ boo xam ni koñ bu gudd la, ma war a dugg ca biir koñ ba, dama obligé wéeri. Ay nit a nga takk seen bâche, toog lal seeni basang, yor seeni jukki Alxuraan, nee na ña ngay jàng Alxuraan. Ndaw musiba! Dara rafetul ci jooju jëf. Kon su fekkee ne am ngeen fa wenn yiw, su dee am na, ndax nag lu bon mënta la, lu baax mënta lalu ci lu bon, déedéet. Dangay lal lu baax, teg lu baax ci kaw, loolooy mën a nekk. Kon su fekkee ne da ngeen a ñëw jël xàqi ay nit, te àq jooju mayuñu leen ko, joxuñu leen ca sañ-sañ, ngeen def lu leen neex parce que da ngeen a njëbur, te ku leen tuddoon ay di buuru sarax, ngeen jàpp ne nag kon li ngeen fa def lépp haba am mansura, su ngeen paree suñu borom da koy jëri, parce que da ngeen fay jëlee tooñ joo xam ni soo moytuwul dafay màndaxe loolee. Loolu moo nekk ci biir weeru koor gi. Yaa ngi jëf lu baax, waroon ko mën a def foo xam ni fii tabaarakallah, indi ko ci ëttub kër gu mag, wala nga def ko ci bërëb boo xam ne bii doo gêner nit ñi, ku bëgg a jàll jàll. Wàññi son bi ba nga xam ni foofa ngeen toog du ngeen tànqal keneen koo xam ne bii soxlawu la ñëw ci yéen. Su boobaa lu ngeen fa def ci lu baax mën naa doon lu am ngëneel àddina ak àllaaxira. Waaye bu fekkee ne yéen a ngi jël àqu nit ñi, jàpp leen ne yéen a ngi tooñ, yéen a ngi tooñ, te tooñ du jur njëriñ. Loolu it moo nekk ci jàkka yi, dégg ngeen ko. Suba gi ratatat ji day jéggi dayo. Xaw ma lan moo jafeeti léegi, waaye yeewu suba jafeetul. Jafeetul. Ku ne am nga sa téléphone, ku ne am nga sa réveil. Téléphone bu nekk mën na ci def ñett ba ñeenti réveil. Bu bii sonewul, ba ca des sone. Kër gi lu mu gàtt-gàtt am na kenn ku fi mën a yeewu. Kon il faut que ñu wàññi façon bi nga xam ne moom la ñuy def te xaw a xuuse. Ratatat ji ëpp na, te wax dëgg Yàlla nag du lislaam nag, du lislaam. Am na ñuy dox ci mbedd mi di yuuxu, dégg nga, jóg leen waaj, dégg nga, léeg-léeg 4 heures du matin, 4 heures du matin ku ci yeete ci loo xam ne lii 6 heures moins quart mooy mujjantal ga. Mun nga toog ba mu des 30 minutes sax nga yee nit ñi tranquillement. Benn yoon boo ko waxee wala nga nodd benn yoon, ku bëgg a jóg jóg, ku bëggut a jóg xam ne bëggut a jóg. Mbokk yi, loolu mooy li rafet ci lislaam, loolu mooy li rafet ci lislaam. Waaye façon bii nga xam ne moom la ñuy def dafay yàq, dafay xajamal diine. Bi ci topp mooy yow mi nga xam ne yaay jullit, dangay dem nag di déglu ay nit ñoo xam ne ñi dañuy jàpp sa diine di ko yàq. Li ngeen di dégg ci télévision yeeg rajo yi, di ko dégg ci réseaux sociaux yi, ay nit ñoo xam ne ñi dañuy dugg ci sa xol di ci dugal loo xam ne lii du lislaam, bokkaaleeg sa boroom, weddi Yàlla, gëm leneen lu dul Yàlla, yaakaar keneen ku dul Yàlla, topp keneen ku dul Yàlla. Fekk boobu ma ngay ñormati ci sa ngëm, di ñormati ci sa mbaax, di yormati ci sa leer gi nga xam ne moo nekk ci sa xol, di fa dugal lëndëm. Kon benn catégorie bi mooy catégorie bi jaahil yi. Beneen catégorie bi mooy catégorie bi ñi nga xam ne Yàlla jox na leen as lëf ci xam-xam, lu mu gàtt-gàtt gindiku nañ. Waaye nag sans science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Mooy Xam-xam bu àndul ak ragal Yàlla, àndul ak ngor, àndul ak jom, àndul ak xorma, àndul ak teggin, àndul ak yar de façon générale. Nga xam ni yow dangay àgg ba ci yow kenn du xam nuñ la mën a def définir, di wax lu bon, di wane caay-caay, di wane njëbur, di weddi lislaam, di daaneel ay ponkam, di wax wax yoo xam ne yii ku jàngul sax bu ko déggee taf gémmiñam, ku jàngul bu ko déggee taf gémmiñam. Góor mën naa dugg ci kër waay, biiral jabaram, waxtu wa jot, ndaw sa wasin, nga dem dugg fëgg, boroom kër ga ubbil la, nga dugg daldi tudd sa doom, jël yóbbu. Boroom kër ga kon ndeke ma nga toog ne ndeysaan bank ñaari loxoom ak a yërëm tëlu ji wax. Bu dul woon lislaam sax xelu nit dàq na ko. Nga ne da ngay xëdde sa jabar, nee na booy xëdd ba ñu salaatu, salaatu mooy fii kat wax lekk jeex na, naan jeex na. Nee na mu fekk la ngay xëdde sa jabar, nga nekk ca, nee na da ngay àggale. Waaw, kon bu doon lekk itam da war a àggale xanaa. Mbokk yi, am na loo xam ne ku leen ko wax bu dul woon lislaam sax seen xel waru ko nangu. Ngeen jàpp nit ñi di leen réerantal, di leen sànq, di leen yóbbu ci ay pas-pas yoo xam ne yu amul benn maana. Bërki démb rek dégg naa ci, wala démb, koo xam ne ñu ngi koy partagé, moom pour moom alxamis la ñuy wori. Ñi ngi doon nattable naan ajjuma ak samedi ci li gën a teeng, li gën a teeng ajjuma la gën a sori aj samedi. Ñu moom mu ne alxamis lay wori, te loolu nee na ci alquran la ko jëlee, ci alquran. Am na nag lu wolof di wax, li tubaab di wax, qui peut le plus peut le moins. Jarul woon nga naan dellu leen ci alquran, danga naan aaya sàngam ci saar sàngam, numéro sàngam, Yàlla moo ni bés sàngam ngeen di wori ci biir weer wi. Nga xam yow bés boo xam ne mën nga kon loolu salaamaaleykum ba ñu umee ca koor ga kañ waroon ngaa xam bés bi ñuy wari loolu. Kon su fekkee ne danga koo xam ci alxuraan, da nga naan duut baaraam, da nga naan duut baaraam. Waaye nag màbb gi ngeen di màbb diine lislaam, di jéem a màbb ay kenoom, ah, diine ji nag moom Momar Jaañ moomu ko, suñu boroom tabaaraka wa taala moo ko moom, te yaakaar naa ne dana ko sàmmal boppam. Mu am itam ñoo xam ne ñi moom la ñuy wax bukki yi nga xam ni dañoo laxasoo deru bëy, nga xam ni ñoom Iblis la ñuy liggéeyal nag. Iblis moom nga xam ne moo meroon ba naan danaa leen dugal ci lu këfin, moom lool moom la ñu mbubboo, te dañuy yor yëre lislaam la ñuy sol, yor sikkim yu gudd léeg-léeg, dégg nga. Ñi ci des ña ngay sol yëre yu rëy, ñi ci des ña ngay incarné, di toog ci ay chaise yu or ak jamaa di, te li ñuy wax nit ñi dara bokk ci ak lislaam, dara bokk ci ak lislaam. Ñooñu laa gën a ragal man, saay-saay yi nga xam ne dañoo fësal sax seenug caay-caay, fàqmaan yi ci mbedd mi ñoo ma gënal ñooñu, ñoo ma gënal ñooñu, parce que ñooñu li ñuy yàq ci diine ji golo mënu koo yàq ci toolub màngo. Mu des it ñeneen ñoo xam ne ñi seen lislaam waxuma ko, seen ragal Yàlla waxuma ko, seen ngor moo deñ bu yàgg yàgg yàgg, nekk ci télévision yeeg rajo yeeg di xërëm, di tuuru, di tuur deret, di gisaane, di yàquk bokk. Ñaata bés bu ne nga dem ci nit mu sànni ay pettaaw ne la sa mbokk ma nangam, wala mu wax la loo xam ni day jax-jaxal sa xol. Boo xëyee suba dajeeg lu ko nuru, sa àddina yàqu na. Inna baada zanni ismun. Yaa ngay bàkkaar ci loo xam ne nit moo ko suuxat ci sa biir xol, nit a ko dugal ci sa biir xol. Nga dégg ñu naan réew mi juróom-ñaari nit danañ fi dee, 18 nit. Xanaa gisoo sa deewu ndey ak sa deewu baay ak sa deewu maam nga waxtaane ko, waaye deewu jàmbur yi. Te kat li ngeen ci gis, du ngeen dégg mukk ñu ne deewu kii, deewu boroom xaalis, deewu boroom tur, deewu boroom caaxaani àddina. Loolu rek ngay dégg. Bu ko defee kooka daw moo ki bokkam. Lii mooy seen politique. Diw kat dana feebar bu moytuwul nangam nangam, jinne yi, rab yi, ñooñu gëm leen. Ku ko def na la leer ne rekki nga sa ngëm, sànni ko ca ñag ba. Na la leer ne su fekkee ne ci wàllu ngëm lañ doon wax, ku la gis yaramu neen ngay def. Li ko waral mooy zalika bi annahum shaaqu llaha wa rasulahu wa man yushaqiqi llaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab. Ñoom kat dañoo won Yàlla ginnaaw, dañoo won Yàlla ginnaaw, dañoo teqalikook suñu borom, teqalikook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ku ko def na la leer ne yow Yàllaa ngi lay xaar ak mbugal mu tara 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 tara. Kon nag mbokk yi, ñu te ñu daanee la ci ñi nga xam ni ñoo leen di tàllal ay micro. Ñu ngi leen di ñaax, di leen soññ ngeen gën a ragal Yàlla. Micro yooyu ngeen di tàllal ñooñu, su ngeen moytul, su ëllëgee suñu borom dana ko def ay ŋalaabi safara, ay micro yi safara, di ko roof ci seen gémmiñ yi. Yéenew ñu leen ko.
Waaye loolu la suñu Borom dige. Bu ngeen ko continuer di ko tàllal ay nooni lislaam, ay ñuy màbb ngor, di màbb diine, di màbb yiw, ngeen leen koy tàllal pour lan? Ay vues ak lu ñu leen di jox ak aslëf lu ñu leen di mosal. Na leen leer na yéen a ngi lekk ñami mbaam, ay médd ngeen di lekk. Te suñu Borom, bu ngeen dajeeg moom su ëllëgee, ci ngeen xam ne lépp dëgg la. Bu leen yaakaar ne nag fii di ngeen deete gisu leen ko. Li ma leen di wax, yéenewu ma leen ko, suñu Borom xam nañ ko, ndax ay doom ak yarbaata ci ne, te kenn du yéene doomu jàmbur loo yéenewul sa doom. Waaye bu ngeen wàccul yoon woowu, dox leen, da ngeen mës a wéet ci benn ruq ne lii de Baye Diagne mës na ko wax. Lii ma leen di wax, parce que dama ci am expérience bu ma xam ci ay nit ñoo xam ne fa ñu jaaroon, fa ñu mujj tey, ku leen ko waxoon ñu weddi ko. Bu ko defee dellu ginnaaw du wees. Ñun ñëpp nañu ànd tuub, yeeslu, jéggalu suñu Boroom ci weer wu tedd wi, ndax Yàlla jéggal ñu, te di moytu occasion weer wi nga ciy def lu bon wala nga ciy rekki sa ngëm ba la nga ci waroon a am ci yiw mu doon sa njotug àddina ak àllaaxira foofu rëcc la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.